Yeah, Dimxa, don intelligence maximale. Naw ko néega rabu dim lépp rënku yow ci don wëlba tiku lalu tënk jóge bàyyi fu profond nga koy topp muy wëñ ba ex wàcc nem bi jiim araf bu ne ceqi boppam kawe lool ba far la tiim don bi di la fekk saa su ne fu mën di nekk. Intelligence bi romb na fi ngeen ko tënk. Maximal la maximal maxi rhyme yoon fi rënk. Intellect maximal bi fes ma dell ba ram du looj fàkk dëkk moo de idée ba may topp jooji lëj. Don ci xóot la maan, don ci sell maan bure na bren bi ba ci bët yi xunj xocc ba angu xët bi bile don de fla fla dañ ko moñ ak sama bluur romb na ay bla bla moo ngi fépp ci man de flour mooy bàddee ko ci manta du jegete philosophe sar sa xol bi def la keemaan dema xoole philosophe du say du dey du dañte du ma sa sambara andu jëm ak ruula niga dañam dim la sambara mooma jox nga ma xadar doore fi sa altéré def ma dëgg-dëgg baxri doon ki ma altéré. Donc xarañ la xóot xel mat la mind màgg mature may mandi mbedd mis ko max ko min ko sans rature moo ma jox na saafo xilmi fuloy di leen bombi tàkkaan yokku fan yi gudd fan jarul laajte man la akka don la budul dee du dañ ci xët bi lan ko los moo ma ngem ma door ko sembu yan ma pët yi sama loos mboot yu xóot moo ci làqu caabi gëstu lan ko verrouillé doo ko tijji doo ko tinki bu dee sa brain dafa trouvé level beeka xayta wàkke naw ko amul keemaado fokk nga jóge ci kaw ji try mbóot baa ngi ci keemaado moo ma def gëñ bambulaan jox ma lyrique yi format di la gindi lu bon ma dindi mënuñu bokk format maaka mandek may mind fii sa bët bi yam na doore loxo du jëg ba kuu di dal mooy naat sa xale di doore ak ka bëri jaaruwaay ne man yu ca xur ba ngat ba ëpp sa jaaruwaay lëndëm danja romb xur ba. Don intelligence maximale.